Hello guys, tey dafa ngelaw ngelaw loo xam ne. So damay set suma alarm bi 1 hour and 10 minutes. 1 hour and 10 minutes. Bismillah. Tey fa ngelaw torop. Jàmm ngeen fanaan. Alhamdulillah. Tabaarikàlla. Waxoon naa leen ne duma ba exercise bi le, ngeen foog ne may caaxaan. Xalaatuma koo ba. Waaw, maa ngi ni leen di exercise. Te suma exercise ba pare, may dem Sénégal dóor Macky Sall, ba pare dem Gambie dóor Adama Barrow. Ñib siyaat. Def leen nii kim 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 kim, Adama Barrow, Macky Sall. Ñoom laay dóori suma exercise ba pare. Suma biit baa ngi dem de. Xaaleen ko. Suma biit baa ngi dem. Suma biit bi. Suma biit baa ngi dem. Jàmm ngeen fanaan. Bës leen te séddoo. Keep tapping and sharing. Keep tapping and sharing. Lii Macky Sall ak Adama Barrow mënuñoo def lii. Taxaw ak benn tànk nii, Macky Sall ak Adama Barrow mënuñ ko. Barki Yàlla mënuñ ko. Nañ ko def. Na Macky Sall wala Adama Barrow taxaw ak benn tànk nii di fecc. Ne ngirenge gi dee dégge, girende gi dee dégge, girende. Mënuñ ko. Seen biir yi fa rëy teñ wik te yambar. Telling you this. Man maa leen gën a dëgër Macky Sall ak Adama Barrow fuufi junni yoon. Moo tax ma di leen wax li ma leen di wax. Ñu def seen bopp nit. Fañ yambar ta bon. Démb fa xam ku ma call ci WhatsApp bi naan ma naa ba mbiri Macky Sall ak mbiri kii, nu mu tudd, guneeg jigéen gi muy use noonu, Adji Sarr. Nee naa ba mbiri Adji Sarr ak Macky Sall. Ma ne ko xalaatuma ko wala nu ma leen di baxee xaj yooyu, taluma leen sax fi mu ne nii may exercice. Yéen bës leen te séddoo rek. Lii fa baax ci biit bi de ak loxo yi. Ku ko xeeb ku ne ngaa dof wala. Lii ku ko xeeb ngaa dof. Dégg ngeen ngelaw li? Fay ngelaw ngelaw loo xam ne. Ren la ren wala. Ren rek la ren gile. Ren rek la suma yaram wi le di wàññeeku mbala mu dee wala. Yaram wu bon wi le ni biitam Macky Sall bi rek. Yaram wu ñàkk njëriñ wi le. Ren rek lay wàññeeku wala mu dee. Maa war a xamaat jëkkër ren. Kuy fontu ren gi, yaay fontu waaye du man. Exercise ak xam jëkkër laay def ren gi, inshallahu. Exercise ak xam jëkkër. Kuy fontu ren gi, yaay fontu wala. I have to get married again this year, no matter what, guys. That's why I'm exercising. Keep typing and sharing. Help me, please. Share the video and type it. I'm going to get married this year, no matter what. No matter what. So please, help me. Why? Yes, this one is good. My country people, they think I'm joking.
And they joking themselves. Who is joking like this? What type of joke is this? Me, I'm serious. And they think I'm joking. Bës leen te séddoo. Keep tapping and sharing. Ku dund métti te soxoti na jàpp si Yàlla te bës te séddoo. Te xam ne maa bëgg ñeneen ñi génne exercise. Ku bon ba mel ni hunku wuñ jaale it. Way lay lay la xaw métti de uy xappatalo xuu lay li la xaw pare naa fi ne pour xamaat jëkkër ren walla ku foog ne ren du ma xamaat jëkkër borom fay foxantu. Waa fi ne yaram wi lay ñëw na tàngal ko tëb tëb bañ di ma waaja suuli bës leen te séddoo rek dama ñëw tëb bay waaja dee. Tëb mi fa baax de, tëb mi le moos ak a baax si yaram fi ne moo tax may tëb. Yéen bës leen rek te séddoo. Ready for this. Wooy xëppatala wuy yaay yooy fay rey de bu ko kenn def, bu leen ko def ngeen di dee de. Don't do it, it's very painful. Nobody should do this at all. It's against human right. Ha, it's just for me alone to do it. You just watch. Don't do it. It's painful. Lay léegi laa ndax Macky Sall mën na lii ni ko doon biitam bi dem na. Na Macky Sall def nii kon biitam bi dem. Woy woy lii Macky Sall manu ko. Wooy woy yaay yooy xëppatalo lii moos Macky Sall dana ko man, du ko mos a man ba àddina tukki. Moo Adama Barrow duñ ko mos a man. Waay bës leen te séddoo rek. Keep tapping and sharing for people to come and do it. They have to do it. I know it's hard, but they have to do it. Bës leen te séddoo rek te ne patt jàpp seen bopp. Yéen dee leen bës di séddoo rek te jàpp seen bopp, ne patt di ma seetaan, xam naa ni may def. Yéen bës leen te séddoo rek te jàpp seen bopp.
Ma di tëb de. Xaw tànk yi métti, tànk yi métti, moo tax tëbuma de. May yogg yoggi te war a tëb. Muy tëb bu baax fi ne, waaw. Waay waay, ni ma tëbee foofu, dëkkandoor yi nañ wax ne what the hell, tubaab yu bañ nit ku ñuul yi. Ma déggee way yuux yu mer ba waay, parce que Yàlla maa ngi dee. Subhanallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you, Allah. You're wonderful. And this life you give us is wonderful. Easy and wonderful life, Allah. Thank you. The most amazing life you give us. You're a nice God, Allah. Wonderful. Look at this. How wonderful. Wooy. Come on. Come on. Wooy yaay yow.
Macky Sall ak Adama Barrow, ñoom laay wut ak suma nooni àddina si yëpp. Indi leen fi ma ray leen waay. Indi leen ma suma noonu yëpp, ma rey leen waay. Waay. I don't care. I don't care about my haters right now. Let them get to hell. They can get to hell. They can get to hell. Why? How, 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 how? Hoppatalaw. Macky Sall, gis nga ni may liggéeyee te yow nga bonta tayal. Waay waay yaay. Yaa Adama Barrow moo tax seen biir bi xem nim xem, ngeen a bonta tayal. Waay. Bonta tayal. Macky Sall, Adama Barrow.
Why? Why? Macky Sall, Adama Barrow. Feñ bon tataya. It's true. That's the truth. Looloy dëgg gi. Comme naqadi it, dëgg neexut. Ki ngeen seen biit bi nim xem. Xam ngeen ne dëgg laay wax. Baleen naa fekk. Wooy. Jërë ngeen jëf, bës leen te séddoo. Keep liking and sharing. I want people like me to come out and do it. Life have no shortcut. We have no shortcut in this life, sadly. Why? Léegi tey ñu waxati ne maa bëgg lekk war sama yaram bi di wàññeeku. Te fa ñuy fen te seen yoon newu ci loolu. Waane ta mën a fen rek. Kenn laajul leen ko wanaa dara. Ñuy bax bax yi wax rek ni Ami Jóob mu sibut. Ah, ku leen laaj suma bëgg lekk gi fi mu ne nii ba ngeen di ma ko jooyu, maa ngi leen di dégg, xam naa leen. Ñi may xas nañ jóg def ko. Ñi may xas ne ko seen président yi def wala ñoom ñu def ko. Nañ jóg def ko. Ñoom ñi may xas ñëpp. Woy, suma loxo yi danaa dee. My hands are extremely painful, guys. Extremely painful. I'm dying. I swear to Allah, I'm dying.
Swear to Allah, my hands are dying. I'm not joking at all. Barke salaatu fatiha, suma loxo yaa ngi métti. Barke Seydina Muhammad, xooli sénégalais yi, suma loxo yi ñu ngi métti fi mu ne nii. Wax leen Macky Sall ak Adama Barrow ñuy def nii léegi seen biit bi rees. Lii rek mooy garab yi biit, xamul garab. Wanteer garab yi biit, firi garab yi biit, wanteer firi garab yi biit. Firi firi garab yi biit, ku ko ñeme na ko jël. Firi gu seer la de, moo gën a seer jënd de. Xaw aka firi gu seer, jënd yomb na, ku ne mën na ko. Firi garab yi biit, Macky Sall ak Adama Barrow duñ ko def. Suñ xamoon ku leen jaay garab yi biit nag ñu jënd ko. Fañ kaawoo te yambar ku dem jënd nañ ko ba sonn, dara du dox. Lii lañ war a def te duñ ko def. Ah, cenkel cenkel cenkel, cekes gin gin, cekes cekes gin gin. Xoolal Ablaye Wade ni muy doxee si tali bi, cekes cekes cekes. Xoolal Ablaye Wade ni muy doxee si tali bi, cekes cekes cekes. Bii it garab bi biit la te duñ ko def. Bii it Macky Sall ak Ablaye Wade, xaw ma Ablaye Wade, xaw Macky Sall ak kële Barrow duñ def bii it. Bii it fa yëngat gara gere si biir di mu toj te fa neex de ngay cekes cekes rek, cekes gin gin, cekes cekes. Xoolal Ablaye Wade ni muy doxee si tali bi. Danaa leen jommal wala. Cekes cekes cekes. Taxaw rek def nii ka yomb, waaye yambar mënu ko. Yambar luy problème am mooy lu baax lu mu war a def fay xalaat métit bi, du xalaat gannaaw métit bi njëriñ gi, fay xalaat métit bi buy def lu baax li right now. Waaw, moo tax yambar du def lu baax. Yambar wetut fay ne di xalaat njëriñ li, du xalaat njëriñ li, fay xalaat métit bi léegi ba du ko def. Focus ci métit bi right now instead of focus ci njëriñ li. Wooy haa huwa haa. Pare naa ci boobu. Yambar gu kaawa te bon. Taxaw ma def ni ku dee jigéen yi def si gym bi. Ah, lii li la na ko Macky Sall def. Waay waay, bii am métti te bon.
Woy, dinaa dee. Bi moom barke salaatu fatiha Macky Sall mënu ko def. Benn minute sax, juróom sax du ko ci def. Mu Adama Barrow. Buub dina ko jéem ba man ko fa baax waaye fa métti. Tëb boobu waaw, taxawal ma gën a dëgër naa ko man incha Allah ma di ko def. Macky Sall ak Adama Barrow di ma gis te duñ ko def ndax fa ñu ne mbàpp mbàppaaral fi mu ne nii naan fa ñuy liggéey te liggéeyu di lekk ka kool di fen. Fi mu ne nii moom la ñuy def waxtu wi right now. Ñu nga toog ne mbàpp di kool di fen ak a lekk. I'm telling you this. Ñoom nañ def bii bii duñ ko mën de, dafa métti de. Na ko Macky Sall Adama Barrow de. Way yaay yooy, banaa ko man sax, banaa ko bu fay rey. Barke salaatu fatiha, ku xam boobu na wax boobu fay reyee. Xaaral ma def bi mor yomb le bi it baax na waaye yomb na. Di weer ngi loxo yi rek, di weer ngi gere gi, weer ngi, weer ngi, di weer ngi gere gi. Bi it fay rey gere gi ba leeta seddoo rek. Ku wax ne maa bëgg lekk ma tax suma yaram di wàññeeku, borom fay fent na ma borom ba. Wel wax na dëgg bo yoonam néew ci na borom def boppam ni rek te bës ta séddoo. Waaw, at least bëgg naa lekk te yëngatu. Macky Sall ak Adama Barrow ak nit ñi mel ni ñoom nag bëgg lekk te toog di rey seen bopp, seen biit yooyu gën a funki rek ni lekket gu sibbut. Ñoo dee si fa ñuy rey seen bopp. Ah, at least man bëgg naa lekk te yëngatu. Ah, moo tane de. Ah, xorxoro la gën kamaj de. At least maa ngi xorxori. Ñoom ña ne kamaj ni seebu buñ jaale nag moom Macky Sall Adama Barrow. Nii laa ko war a defee bu baax. Di weer ngi gerees wooy xaw fay metti moom it de. Di leen weer ngi ñuy yuuxu ngay weer ngi gerees yi fa ñuy yuuxu de. Boo leen di weer ngi fa ñuy metti di yuuxu fay kaawat ni Macky Sall Adama Barrow du ñu yëngatu. Waaye boo leen di weer ngi nii léegi tey ñu dee. Weer ngi leen bañ jaale leen xaj yi ndox génn leen ci suma yaram bi de maa war a xam jëkkët. Ah, li ngeen di bon du ma mën a def dara bu ma xamee jëkkër mais ni naaje bu xam jëkkër rek ni Adama Barrow Macky Sall rek xam nga lu ñuy jëriñ seen jabar yi di gutux gutux yi ni nag wu sëy rek. Xaa do sum li waay dindeekul fi ne ma mën a xam jëkkër banaa lekk dootuma lekk ay promise dindeekul rek soo dindeekul dootuma lekk woy dootuma lekk dindeekul banaa lekk banaa maalo dootuma lekk maalo ba dee wooy. I will never eat rice again. And I'm serious. This is what I'm telling people. I will never eat rice again, guys. Ever, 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 ever. Xaw ma lu may def nii sax lan la. Xaar ma def nii ndax ma am doole dem Sénégal dóori nit ñi nga xam ne duñ leen def ni ñuy nit. Maa ngi ñëw Sénégal, maa ngi ñëw Sénégal, maa ngi ñëw Sénégal.
Sénégal. Macky Sall bii boo koy def sa biit bi dana dëñ. Ah, sama biit bi ni muy dañee. I'm telling you this. Nii ngay def, xarale sa tànk yi, soo ko yëkkatee nga xarale ko, jaarale lii ci diggante xar-xar bi nii. Woy baxal tayal ta bon. Macky Sall ya Adama Barrow, da ngeen dee de, seen biir bi dana leen rey, du ngeen xam 100 at de, du caaxaan ak comédie de. Waa baax na, peru wéru leen, bugg leen a dund 100 at. Waa aca, man de maa bugg a dund 100 at, moo tax may def nii. Yéen toog leen, su ngeen demee nuyul ma waa àjjana te ngeen wax malaaka yi ne suma liggéey bu baax bi may def ci askan wi, di leen wax dëgg xat yi yëpp, ngeen wax ko malaaka yi. Su ngeen demee xañaan ko wax malaaka yi, dem di ma fenal, da ngeen deexaat sa digg àjjana ja ngeen di deexaate li ngeen di bon. Su ngeen demoo te waxu leen ma, su ngeen waxu leen malaaka yi ne amee sa àddina sa di liggéey, di ñu wax dëgg, di ñu dimbale, waxu leen ko, malaaka yi danañ leen tëgg kuur ngeen deexaat ca biir bàmmeel ba. Surtout yow Macky Sall ak Adama Barrow, du comédie de. Baax na. Su ngeen demee loolu ngeen di wax malaaka yi ne bu leen jëli ami de, ami ñun suñ ko déglu woon sax duñ dee. Ñu ne la ah nga ami fa ñuy wax ne ñu exercice ñu lànk toog di bon di tayal rek moo tax ñu dee. Ñu le bu leen ko jëli, wëcc leen ko fa baax. Ñu ne ah, nga ne waa. Waaye bu ngeen demee xañaan koo wax, malaaka yi danañ leen rayaat ca digg bàmmeel bi, ngeen deexaat ñaari yoon li ngeen di bon. Graisse gi de lii rek koy dindi, amul garab de. Wàññi lekk ak def nii, ak wàññi maaloog mburu, wàññi maaloog mburu, wàññi suukar, te def ni may def nii. Loolu rek kay garab gi de, xamul beneen garab. Wàññi maaloog mburu, wàññi suukar, wàññi diwlin gu bari, te def ni may def nii, mooy garabi graisse gi. Yéen ndeke xamuleen ne graisse gi xamul garab. Waaw baax na, fii ngeen di fekk àddina wala ngeen di rey seen bopp ak garab yi ngeen di naan, te du tax graisse gi dem. Graisse gi bu demee du tax ngeen xam wér gu yaram, du tax ngeen sawar. Lii rek mooy joxe wér gu yaram ak sawartaande ak a dindi graisse. Lii bàjjo bi moom rek. I'm telling my people that this is the only medicine for the fat. It's no medicine for the fat. It's not any shortcut medicine that you can drink that can help you. Apart from you do this and you cut down too much rice, bread, sugar, oil. You can still eat them, but not too much. Wooy! Woya yooya xëppatalawu banaa lekk, dootuma lekk fi ne ni may xoor ba weer koor jot.
I'll never ever eat again. Ever again in my life. I'm done with eating. I'll never touch food again. I don't care salad or not. I'm done with all the food in the world. They're so hard to get rid of. They're so evil. I hate them. I'm not gonna touch them again. I'll never eat again. I'm serious. Like, ever. I'll not even drink water, nothing. Oh my God. My hands are tired. Oh my God. Nobody tell me do this, do this. This is how you do it. Don't do this. Don't tell me anything. I don't care about nothing. Why? Don't tell me how to do it. I don't care. Why? I don't care how to do it. I don't want to know. Whoa! Lu ngeen bës te séddoo li ngeen di soxot ta bon moos, bës leen ko te séddoo ko ngeen ne teew. Wooy, maa sonn fi ne, foog naa benn waxtu bi jot na sax maa war a ba. Wooy, maa sonn ba suma tànk yoon te yëngatu. Bi mooy dimbale kàpp yi ñu jóg te fay reesal gere si ndigg li yëpp lay rey, fay wàññi gere si biir bi it, waaye gere si ndigg li ak kàpp yi jóg mooy bii. Wooy, fa metti de, ngay yëg gere si ndigg li ni méttee. Jeeg bu foog ne yow jaru ngay exercise parce que jeeg nga wérut, jeeg yee war a exercise na baraw jànq ji. Jeeg bu bugg a gudd fan te xam yaram wu rafet te sawar te wér te fay tax nga positive happy.
Yu bari lay def ci wér gu yaram. Feebar bu la dal lu bari boo yëngatu dana wét. Laaj ko nit ñi exercice. Du pour yaram wu rafet rek de. Yeneen yu bëree ci ne. Jërë ngeen jëf, bës leen te seet doore. Jërë ngeen jëf yéen ñi support live bi yëpp. Yal na leen Yàlla fay. Yéen a ma gënal suma xiite yi nga xam ne saa bu ma ñëwee ñuy seetaan di ree di xaste. Su ko xuy dëgg des te man dama ñëw pour reeloo nit ñi ak motiver nit ñi pour ñu jóg yëngatu. Ñu di ma xas mel ni ñoo ma gën. Just because maa ngi wàccee sama bopp di leen reeloo. So jërë ngeen jëf yéen ñi support. Fay métti de, suma ndigg laa ngi métti. Gere si ndigg li lay métti ak ndigg li, waaye fu yàggee fa koy miin. Boo waxee ne bu yaram yi méttee rek nga ba. Man ñaari fan yi ma exercice su nii sax yaram yi fa foroxoon ba ma noppali ko. Démb moom fa doon taw moo tax ma noppali ko. Tey sax fa xëy di ngelaw ngelaw lu rëy fi mu ne nii mu ngi xiin. Waaye ma ne xaaral ma génn rek. Fi ne nii pare naa, taxaw ma defaat bii tuuti. Bii bu ma ko tàmbalee yàggul, waaye bii ni mu baaxee ma ko jàng bu xees bu ma jàng la nga bii bu ma ci yàggee graisse yi yëpp danañ dem, yii yëpp danañ seey. Barki salaatu faatiya, graisse yi badaay yii, graisse yi biit bi yëpp bu ma yàgg ak graisse yi loxo yi yëpp, bii rek ngay taxaw di wer gi sa loxo sa yaram bi nii rek. Bu la neexee nga defaale ko ak tànk bi, maanaam nga def nii. Waaye maa sonn moo tax jarut tànk yi, tànk yi fa tëb ba sonn. Gi nga bii sa graisse yi biir bee graisse yi gannaaw gi yëpp ay seey. Barki salaatu faatiya, suba soo xëyee def ko 100 yoon rek tane pat rek danga ne Ami Jóob jërëjëf. Suba soo xëyee defal nii 100 yoon. Mën nga koo def sa néeg, mën nga koo def sa ëtt wàlla fu la neex, muy góor wala jigéen. Suba soo xëyee defal ni 100 yoon rek tane pat. Balaa ñoo wax 2 weer ñett danga gis, balaa ñoo wax 6 weer benn xat ngay ne cocc. Parce que salaatu faatiha, su fekkee biir bi rek nga bëgg mu dem ak graisse yi gannaaw gi, del def nii. Taxawal, da ngeen ko gis moo ko continuer di def. Man nga ko def di seetaan télé wala nga teg suma vidéo exercice bi di ko def. Suma vidéo exercice ma koy def YouTube. Dee leen ko def, bu leen ko toog foo di seetaan di ree rek. Comédien la, waaye ma koy def pour ngeen def ko, surtout jeeg gi xem ni man. Ba leen mbàppaaral di complain ba pare ne góor ñi buñ leen takkee nañ do góor ñu baax, te yéen a ngi mel ni Ami Jóob ne mel ni éponge. Ah, du góor ñi ñëpp a bëgg éponge ba pare éponge bi fay yembar du man dara ne ci lal bi duk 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 suma nijaay. Mais ni man mu xam jëkkër rek fi mu ne nii ne suma woon jëkkër yërëm naa ko, mais ni fu na woy bi xaaral woy lal bi dama ko def yo. Xanaa jëkkër ja bu sewee, bu jëkkër ja xamee ni Macky Sall wala Adama Barrow moom si saa si la lal bi damm. Su jëkkër ji tàngoor ba commencé kundung kundung, ma nit ma ne ko gundung bu bu rek lal ba ne bu bu bu. Subhanallah, astafurlah. Woy yaa xaaral ma serious guys. Xanaa mu jënd lal bu baax. Suma lal bi, barki salaatu faate, suma lal bi su ma seexoon jëkkër ji mel ni Adama Barrow, Macky Sall fay damm si saasi. Xanaa mu jënd lal yu seer a seer yu baax yooyu. Hey no, góor gu xam yaram te biir bi rëy, Yàlla bu yaram wi tàng nag ba mu naan mu ngay nangamtaan. Su ko defee biir ba nekk fii nag kale ko nag mu naan.
I'm like, what the hell? Nañ give up, boy, nañ give up. Ñun ñaar ñëpp a yem. Oh no. Góor gu xam yaram is a nightmare. Yaram baaxul si jigéen, waaye góor is even worse. Góor gu xam yaram biit ba rëy is even worse. Foo war a ba jabar. Góor gu xam yaram ku ne fa war a fase jabaram toog, buñ ko ne lan la, mu ne manuma sama jabar, mënal ma ko dara. Ñu ne ko ah, mu ne waa. Loolu rek a tax nga fase ko, mu ne waa. Loolu mooy dëgg gi, mënaloo ko dara. Te góor ñu xam yaram yi te xam biir fañ war a sant seen jabar yi suñ xëyee di raamal jabar yi, surtout góor yi Chinese yu xam yaram yi nag. Foo doxee Chinese far nga xam yaram waxi noppi. Oh my God, oh my God, Chinese bu xam yaram. Léegi jabar ji loo koy jëriñ, loo koy jëriñ right now? Honestly, xam nga lu tax jabar ji nekk si yow? Su doon man la dem naa bu yàgg. Like, what's the point? Honestly, just what's the point? Xanaa nga baax de, ma yërëm la nga baax, waaye nga bon xalaatuma ko. Nga bon taxi mel ni like di fen wala bëgg njaaloo wala fen wala bon naqari deret. What the hell? How dare you? Nga war a sant Yàlla ne maa ngi lay muñal ngay naqari deret, maa ngi lay muñal, mënaloo ma dara, you know, may muñ loolu, you know, mënaloo ma dara. Do you understand that? Mënaloo ma dara, ok, mënaloo ma dara. That's the truth. Loolu mooy dëgg gi. Léegi maa ngi muñ loolu, mënuma la koo wax, ok. Léegi ngay njaaloo di naqadi deret di bon. What the hell? How dare you? Jabar yaa ko nangu. Góor gu mel noonu nag xoolaat boppam te def boppam nit. Léegi wax naa la ko nag, nit ñi duñ seen morom, yabaate ta bon. Chinese bu biir ba xem ni leket guñ jaale. Góor ak Chinese te biir ba rëy na xaru ji wala mu def boppam nit. What the hell? Di njaaloo aka bon aka fen aka soxot te biir ba xem nit àdduna far nga do Chinese. I don't care. Da nga wax ne Ami Jobe nga am yaram yow tam. I don't care. Su ma amee yaram sax, at least jigéen laa, maa ngi try, waaye jigéen laa ba tey tane na. Góor gu am yaram biit bi rëy, that's even worse, I swear to God. Parce que affaire bi yaram biit bee koy kale, affaire bi ne si ron fii, you know, def nii, biit bi def nii. Barki salaatu faatiha, nii nga mel, nii ngeen mel yéen ñëpp. Woy dinaa dee. Nii ngeen mel ba pare biit bi moo koy woo naa dee. Ni nga mel noonu du problème bi de. Li problème bi mooy biit bi far nag mooy tax góor gu war a xam biit mooy góor goo xam ne góor ak fas la. Yoon da saa war a miin biit bi lu mu rëy rëy rëy, fas waa ngi fii rek, dara mënalu ko dara. Waaye góor ak Chinese guñ jaale ba pare xam biit, like what the hell? Just give up. Noppalu te tëddi nelaw. Su ma amoon façon jëkkër yooyu, du ma nangu mu laal ma. Saa bu ma jegee ma ne ko sama bopp bi métti ma sibut. What the hell? What's the point? Jóg leen, jaru ngeen di mer yéen ñi mel noonu right now, ok? Seen sista laa, moo tax ma leen di waxal dëgg, ok? Jóg leen te def ni may def nii, wala ngeen jóg dawi, wala ngeen doxi te wàññi lekk gi leen tax a mel noonu. Xam ngeen lekk gi leen ko def, moom laa leen gisee ngeen di mer. Suma mer ngeen sonn, man comédien laa, mënu leen a mer. Real life stuff moom laay comédie. Ku may mere ngay sonn. Waaw, real life stuff laa dee comédie. Waaw, def lay seen bopp nit te bon jigéen ñi ngeen di fonto. Ku ci xam jigéen mu la muñal ci loolu, soo xëyee raxasal ko tànkam yi, masaay ko, raay ko, fóon ko, lu mu wax nga daw, balaa moo nokki sax nga daw jëndali ko la mu bugg te xam la nga xam. Waaye di ko yeb, how dare you? Jigéen ji di la muñal loolu nga di ko yeb, jigéen ji ko nangu. What the hell? Jigéen ñi leen di sëyal ci kaw loolu pare ngeen di bon. Jigéen ñoo ñoo ñàkk fayda wala te baax te ñàkk fayda. What's the point? Luy njëriñu sëy bi de laa xamut. Ba pare jigéen ji di la ko muñal ba pare ngay yàq, ngay nekk di bon.
Jóg leen def ni ma leen di wan ni moo gën ngeen di mer. Lii dana dindi seen biit bi. Yéen laay dimbale de. Ku leen waxu dëgg gi ànd ak seen biit bi du ngeen ko dindi. Ngeen a bugg lekk te tayal comme Macky Sall ak Adama Barrow. Moo tax ma di leen wax dëgg gi ànd ak seen biit bi. Ngeen dindi ji ko te def seen bopp nit. Nit ñi duñ seen morom. Nit ñi ngeen di takk ay xat te du ngeen leen jëriñ dara. Te yéen ci seen bopp ngeen di njaaloo teg ci. Jigéen ja toog di dee ak seen biir yu rëy yi, du ngeen jëriñ jabar ja dara. Di yëmbar yëmbari ni xaal buñ jaale. Jóg leen yëngatu ji mbaa ngeen dee. Li ngeen di mën a fen te bon te tayal. Biit bi ne nii far góor ga do Chinese. Xalaatal biir bu su rëyee, su góor gi duwut Chinese sax, lu mu war a xamee fi ne ba loola romb biit ba lum do. Biit baa ngi nii, lii du caaxaan ak comédie de. Biit baa ngi nii right now, ok? Xalaatal luy war a romb biit bi fi ne bay ba jigéen ji di ko war a jot lan la. Xam nga doo mën a xam lu xem nii. Lii ku ko mën a am? Exactly. Mënoo xam lu xem nii fas sax waxi di waxi noppi. Te sa biit baa ngi nii. This is serious de. Nit ñi duñ leen koy waxee nii, moo tax sant leen Yàlla, this is serious. Biit baa ngi nii, ok? Xëpp suma bos fuuf, ok? Wër nii yëpp, you know. Léegi yow boo xamoon lu xem nii sax, xoolal lii rek nim xem. Xoolal lii rek nim xem, ndax mën ngaa xam lu ko xem. Ok? Xoolal lii. Lii fas wuñ jaale sax waxul dëgg. Ok. Léegi yow su fekkee ne yow boo xamee lu xem nii sax, sa biit bi fi ne fii la xem, ba tey lii ngay dese. Lii nga xam ne normal size si góor, góor ñu bari, góor nit ku ñuul bari, lii mooy seen normal size. Parce que lii suma loxo bi sax ko sut. Lii góor nit ku ñuul ku ko xam sax normal size nga xam, xamoo size bu size yeneen size yi de, normal size nga xam, gis nga ko. Waaw, lii bari wut de. Waaw, ndax biit bee lay kale. Dindi jël sa biit bi. This is serious. Telling you this. Fi mu ne nii, yow si sa bopp xamoo loolu. Benn size bi nit ñi xamee nga xamee. Léegi nañ def benn size bi, benn size bi góor ñi xamee, góor dëgg yi sax size bi nga xam ne loxo bi mook loxo bee yem, ok? Size boobu boo ko xamee kenn du ko gis. Ah ko size boobaa ne nii. Taxawal ma jege la nga gis. Ah ko biit bi, suma biit Ami Jóob bi sax mu ngi koy hit already. Yow nag ma xamee biit bu ma ëpp nag far. Size ba fay ne saroon mel nii. Moo taxoon ma dugal ko ba ci biir. Du ne maa bon de. Maa xam ne fay dugg ba ci biir. Lu tuuti ba ñàkk a ci des. Barki salaatu faatiha nga ko du gis, waaye lii mooy des. Lii bu desee nag jigéen ja far bu xamee yaram ba mel ni Ami Jóob, yéen ñaar nag far fu ngeen jëm. Dina ci lal bi gutu gutu. What the hell? Give up. Góor gu mel noonu bu mu la jegeete, ne ko no. Su waxee nga ne ko maa feebar, sama bopp bee métti. Su waxee nga jël basaab def tamaate luqati ngay jël jaxase ko ndox luqoo ko. Su waxee nga ne ko maa xamee ngànt. Jël basaab luqoo ko. Su waxee nga ne ko maa xamee ngànt. Ah, ngay sangu janaaba si ngelaw. Ah, ku ko mën nga def ko. Sangu janaaba si ngelaw. Loolu rek laa bañ. Sangu janaaba si ngelaw. What's the point? Surtout góor ga su bonee te soxot te dundu métit te du bëgg bégal jigéen. Waaw, foog ne jigéen ji ko war a bégal. Yow jigéen ji xamul lu muy bégal. What is jigéen ji gonna bégal right now? Ok, bëgg naa laa bégal. What am I gonna bégal? Lii ngay bégal. Xawma lu may bégal. Soo léegi yow bégal ma, doo ma bégal. Ngaa dund métit te bon. Te soo demee si jànq ji dar dari seen kaw ak sa biir bi ni pajaas. Jànq ji la gën a xiit, faale huñ la. Xaalis ya ngi leen di jox la yéen ministre yu caga yu bon yi yëpp. Afrique borom xaalis yu xam biir te bon te ñeme njaalo yëpp noonu la ñuy def. Te xel di takk jànq ji te duñ leen mënal dara, jëndal leen kët. Jànq ja jël kët ga, gëmuñ seen bopp. Mais ni Ami Jóob mu sibbutu comme ma def nu ma doxee, bu ma doxee gune ni ma meloon. Gëw ma sama bopp moo taxoon ma sëy ak paa tubaab ma indi fi. Xam nga nag boo sëyee góor goo xam ne mënalut la dara, waaye nga sëy moom bi ko gëmoo woon sa bopp, gëmoo sa bopp. Baaxul si jigéen ba tey, waaye si jigéen la, jigéen moo ciy gën a mucc dan góor. Parce que jigéen ji su dee góor yu xam yaram yi xam biir nii la, you know, duñ la mën a jëriñ dara, you know, just nekk sa kaw ndesi rey, you know, just duñ la jëriñ dara, just ñooy waste seen xaalis, ok? Wala paab tubaab wala paab nit ku ñuul nii baaxul nag, bu leen ko def. Gëma di sa bopp baaxul.
Waaye gune góor gu sëyee koo xam ne ni mag la, koo xam ne nobu ko, gune góor ga mooy dee. Ndax jigéen ji moom, jigéen surtout gune góor goo xam ne góor gu correct la, mooy dee. Xanaa mu raglu jàngoro moom it. Bu waxee mu ne ko maas si butu, su jigéen ja waxee mu ne ko maas si butu. Ah, nu muy def? Jigéen ja moom, xam nga jigéen ja moom fay jël rek, ngaaweeku di jël rek, yow yaay dee. Waaw, jigéen ja fay jël rek. Waaw, surtout bu dee jigéen ji cagata bon nag, doo loo ko jox du ko def, ne xatt rek ni teen buñ jaale rek. Waaw, waaye yow góor guñ jaale nga xam ne yow sa biir baa ngi yem ni pajaas, nga war koo toj bégal sa jabar, nga topp gune yi lee topp njaaloo mi le di buqut buqut ni nag wu sibbut. Yow fañ la jaale bu yàgga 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 yàgg, nga dee tey dox. Mooy góor ñi dee njaaloo noonu te xamee biir yu rëy te xam xaalis te xam jabar, tey topp gune jigéen yeeka, wala suñ njaalawul sax duñ toj seen biir bi ndax ñu bégal seen jabar. Sëy du caaxaan. Billahi wallahi tallaahi, man lu ma bëgg a sëyaat ren gii moo tax may exercice nii ren gii, exercice yu métti yi te jarul sa wax, parce que sëy du caaxaan. Man maa xam ne maa gëj a xam jëkkër, te man sama bopp xam naa ne maa yembar. Su ma xamee jëkkër du ma ko mën a jëriñ dara right now. Léegi sax tane na nu may continuer di exercice saa nii ba suma yaram xaw a tane. Ndax loolu jaadu na ma xam jëkkër te man bëgguma jëkkër ji mel ni Macky Sall, Adama Barrow. Bugguma loolu, ok? Maa bëgg propre jëkkër, normal jëkkër. Ndax loolu jaadu na tey ma xam normal jëkkër boo pare duma ko mënal dara, ba pare duma bëgg mu dem njaaloo, te su ma jegee may guttux guttux yi ni guttu buñ jaale, di nokki ni Macky Sall mu si butu, di ñaqi nokki guttux guttux. Ndax loolu jaadu na si jëkkër ji? No. Ndax ku ma ko defoon man su ma doon góor ñu def ma ko dana ma neex? No. Loolu mooy dëgg gi. Kon nu ma war a def? Jóg yëngat suma yaram wi, wàññi suma yaram wi, wàññi lekk. Lekk moom is another story. Wàññi suma yaram wi, def ma sawar, look nice. Ndax Yàlla suma amee jëkkër, jëkkër ji it ma man koo, ndax du nit ngay seetlu jaadu. Waaye góor yi borom biit yu rëy yi le te seen góor yaay ni Chinese buñ jaale fañ tayal ta bon. Moo tax ma di leen wax lii tey ngir Yàlla jéggal leen bu kenn mer. Ngeen a war a toj seen biir yi, bégal seen jabar yi. Seen jabar yi ne foofu ay xat di leen muñal. Waaw, te jabar yu bari du ñuy njaaloo, yéen yéenay njaaloo kat yu bon yi. Fu jabar ji wicci nga kool ko fooy dem ci loone di ko seet, mbala nga xam jabar jox ne xóor na ne yow boo deexoon sax du njaaloo, soo doo ko kool doo ko faale. Yow nga continuer di njaaloo, jël sa time yëpp di kool jànq ji, di leen may xaale, di kool jeeg ji le. Ngeen a dund métti te cagata bon, waaye da ngeen dee de, seen biir yu rëy yi fa leen di rey. Jóg leen yëngatu, moom laa leen gisee. Man nag maa ngay dem, suma vidéo bi suma time jeex na. Lii yëpp xam naa ko, maa leen ko du wax saa yu ne rek. Li ma xam ci askan wi, président yi sax xamuñ ko. Maa leen du man du may bëgg a nekk di wax yëfi caay-caay. It's not like su ma koy wax du may rus wala nangam, déedéet, bugguma ko di wax. Moo tax su may wax sax may moytu. Waaye yenn yi bàyyi foo nga wax ko de, fay sonnal askan wi, surtout jigéen ñi. Te man luy sonnal jigéen lu ne rek danaa ko wax. Waaye nag du may dëkk ci waxi caay-caay yi di ko waxee nii naan nii nii, déedéet, parce que ñun xam nañ yeneen ak yeneen yuy sonnal askan wi, surtout jigéen ak gune yu may wax. Waaye mbiri caay-caay yi it, yéen ñu caga ñi te dundu métit te bon, surtout borom biir yu rëy yi te bon, tax biir yi fees dell ak feebar teñ bon, du ñu jëriñ seen jabar yi dara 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 ba dara yu booloo jeex. Waaw, surtout buñ naqadee deret te bon nag teg ci teg ci, nañ def seen bopp nit te yëngat seen biir yi le. Moom laa leen gisee, def ko nii geree gasee na ko Macky Sall ak Adama Barrow def. Nga war a yëkkati tànk ba mu laal ci honcu nii. Way ma sonn woon ma ko def sax. Pare na. Suba ak jàmm danaa dikkaat bu taw ñu exercice. Def leen seen bopp nit te yëngatu ji.
Moom laa leen gisee, surtout góor ñu bon ñi ne ci askan bi la te seen biit yi rëy, surtout góor yi Chinese yi seen biit yi rëy. Góor ak Chinese far biit ba rëy du xam njëriñ, biit baa koy kale. Loolu mooy dëgg gi. Ku la ko waxut buggul la, waaye also fu biit bi fa lay rey. Du wut ne biit bi nga koy dindi pour lim lay kale rek, déedéet, fa lay rey fat. Du comédie de. Biit bi fa fees ak feebar moo tax mu xem noonu, xemut noonu ci ngelaw de, fa fees ak feebar. Barki salaatu faatiha, lu ma wax ngeen fa newee comédie. Laaj ko borom xam-xam yi, laaj ko docteur yu mag yi, fa fees ak feebar, du comédie de. Waaw, baax na, toog leen foofu, su ma leen di wax suma fayda ngeen foog ne may comédie. Fa fees ak feebar. Waaw, ku buggut a dund 100 at, xanaa loolu 100 at nit ñi fañ koy dund de, 110, 116. Man place tubaab yi may liggéey fi sax am na meer bu fa xam 100 at ak 9 at, te moo gën a wét yeneen nit ña, te moo leen mag, fay mën a jóg dox soxlaam. Ma laaj ko lu tax nga mel ni, mu wax ko fay yëngatu, dafay lekk-lekk yu baax si yaram. Waaw, waaye yéen ngeen a repp te sibbut. Biit bi boo ko xamee, defal ni ma la wax, def di def ay nii ak def ay nii, def ni ma la won noonu, you know, def anything. Waaye ne yàcc rek di naan boisson Coca Cola yi yooyu moom, ku koy ku xam biit tey naan loolu moom léegi mu dee fàtte ñu jaale borom. Xaw suma benn waxtu ba jot na, xaaral ma ñëw dagg vidéo bi, bugguma exercice lépp benn waxtu de. Fàtt borom fay xaru. Ku xam biir tey naan ay Coca Cola ak ay Fanta ak ay yooyu suukar yooyu fay xaru fàtt. Ku xam biir te bu xëyee sotti ci suukar si le, def café ak meew, suukar ko bam saf sàpp bay liiti laata, fay xaru fàtt. Ku xam biit tey lekk sungu fi meew yi léeg meew yi pot yi le, fay xaru. Ku xam biit tey dundee ceeb yu neex yi léegi diwlin yu bon yi ñuy toggee Afrique noonu ak nit ku ñuul yu bari di ko toggee fii, du ñuy nangoo jënd diw olive oil, ñu ne fa seer te duñ ba diw di jënd diw yu bon yi. Ku xam biit di def loolu borom fay xaru fàtt. Ku xam biit te borom dégg nga maam di lekk ay mayonnaise yu bari, ay ketchup yu bari, suukar su bari, bota bu bari mooy beurre, mburu mu bari, maalo mu bari mu saf sàpp ak diwlin wala yoxos yeeg wala spaghetti. Xaw di suma yaay spaghetti, spaghetti la suma yaay di wax spaghetti, spaghetti yu bari, pasta yu bari, borom fay xaru. Du comédie de, maa bëgg ñun ñëpp ñu màggat su ko wéyee dëgg de, du comédie de. Ku xam biit te duy xóoyal mbuumam nebedaay ak ndox mu tàng di ko naan suba sum xëyee, duy naan ndox suba sum xëyee, te buy lekk sax mu lekk fruit wala lekk lu baax si yaram tuuti, waaye fay xëy rek ne ci mayonnaise yeeg mburoog nen yeeg soosi ganaar yeeg maa si Adama Barrow yi Sénégalais yi ne fa di ko toggal togg yu neex, dal di call Macky Sall: "Hello brother, naka suba si? Ah, gaa yaa ngi wax rek ci internet bi ñii." Ne ko xay dem naa ko ñii kay benn faale xaw Macky Sall baatam bi mënuma ko sax, duma koy déglu lu bëri. Ñu ne seen leket yi ne yaa ne jiin nag, ne jiin ni ay tan yu si butu fañ repp. Biit bi ne jiin, barki Yàlla borom fa repp. Ok, borom lu mu war a def mooy xëy def ni may def nii balaa moo tale dara, te su koy def bum lekk. Man maa xëy benn saraas laa lekk ndax ma xala xam tuuti énergie. Benn doom saraas laa lekk, naan ndox ba pare lekk saraas, continuer xaat di naan ndox, di exercice nii. Su ma paree dem mën naa lekk oatmeal tuuti, def ci buy ak chia seed, def ci yu baax si yaram tuuti. Benn kuddu suukar nga ciy def ci oatmeal bi, benn kuddu suukar. Soo mën taba suukar ni mën nga def benn kuddu oatmeal bu xem ngay def.
Wala bu la neexee bu ci def suukar, nga daggate banaana ba def ko ci fa koy suukar, nga lekkaale ko banaana ba. Waaw, def ci chia seed, def ci sungufi buy. Sooy lekk oatmeal bi, nga def ci tuuti sungufi mbuum, lekkaale ko. Waaye déedéet, soos yu neex ya bay liiti laata, soos yi yoxos yaak mburu bo xëy ndékkee loolu. Borom fay xaru di defaral ko kaasab café bu rëy saf sap ak meew. Barki salaatu faatiha, borom fay xaru. Xañ jot ñu tegal ko ceeb buy liiti laata, diwlin ko woon saf neex, faraay def ci lu doon kig ma si ci àddina si. Borom fay xaru. Borom fa war a bay yooyu yëpp, surtout su xamee xaalis, ñu di ko defal xañ boo xam ne ay vegetable la ñuy daggate, surtout bu nee Afrique seen bagage yi fu nga xam ne dafa original te baax si yaram. Daggate vegetable yooyu yëpp, sotti ci tuuti xorom, def ko ci biir oven bi, grill ko, lakk jën, taajal la nga lekk. Waaw, salade yenn yi ñu defal la ko, lakk jën. Jën ngeen war a def xarit, te jëni lakk laa wax, waxuma jëni faraay. Yéen ñu ne Afrique xam bagage yu neex te baax, waaye ngeen di xaru wetu leen. Du ngeen di lijjanti xam-xam bu ngeen di def ba xam fan wu gudd, xam-xam ab cot-cot ak seen Chinese yu si butu yi le gune yi ñëw ci seen bureau yi ngeen di leen làmbatu, te biit baa nga xem nii, affaire ba gën a tuuti ba xem nii, nga ne ci gune jigéen yi: "Yow, yow, yow, dama la bëgg, dama laa bëgg, ma neexee suma raka yow caa, oh suma raka dinaa dee, oh caa, oh." Ngeen a xalaku, da ngeen dee kay. Wax ngeen dëgg, ku ci wax suma raka dinaa dee, wax na dëgga. Léegi tey mu dee wéru. Wax ngeen dëgga, suma raka dinaa dee boobu dëgga la de. Léegi tey ngeen dee, is true. This is serious. Suma raka dinaa dee is true, bro. Léegi tey nga dee booy, wax nga dëgga booy. Bro, yow sa biir baa ngi em ni Adama Barrow booy, nga nekk di lekk xaalis si askan bi, doo dimbale nit yi booy. Sa biir bi nga toog di njaaloo rek booy, jàng xay di ñëw si office bi nga leen di jox paquet yi xaalis booy. Booy, yow léegi tey nga dee booy, that's true. Léegi tey nga dee booy. Suma raka ndóo, bàyyi loolu yëpp booy, nga jóg yëngal sa biir bi, satisfy sa jabar booy, bala nga dee. Is true. Léegi tey nga dee booy, léegi tey nga dee, is true. Du comédie de booy, man dama save sa life. Ok, toogal foofu nga maa mere booy. Ok guys, bàyyi ngeen xendu jàmm, ma dem tëdd si suuf tuuti bala maa dem. Tëdd si suuf dafa baax si yaram. Kii wéru? Non, wér naa de. Man may save askan wi, nga naan kii wéru. Man comédien laa, nga naan kii wéru. Lii moo tax xamu leen comédien. Ku leen comédien ngeen ne wéru. Waay, faale huma xay yi may xas, taluma leen. Waay, jërëjëf. Ana suma nijaay? Tey rek laay dee. Suma nijaay léegi tey mu kool ma. Taxaw leen mu jëli suma beneen téléphone ba suma nijaay. Way, suma nijaay léegi tey mu nekk break guys, léegi tey mu kool ma. Tëdd ci suuf fa baax si yaram, moo tax ma di leen ko wax. Lii moo tudd grounding. Te xam na beneen exercice bu baax boo xam ne nii ngay def. Bii mën nga koo def sa néegit, góor ak jigéen mën nga ko def. Sa yaram yëpp lay toj, surtout biir beeg loxo yi. Dégg mu naan wat yow xamoo lii, yéen xamu leen exercice. Man exercice kat yi rek lay seetaan, lu ne lay gis. Bii sa graisse si loxo yëpp lay dindi ak sa graisse si gannaaw gi, defaraale kàpp yeeg biir beeg yëpp. Bii sa yaram yëpp lay defar, whole body workout. Mën ngaa lal sa basang rek si kër gi di ko def, surtout jeeg gi. Te lii fay defar sa jigéen yaa ngi koy tëj. Lii lu ne lay def, waaye wéru leen, du ngeen xam xam-xam. Ku ko xam di leen ko wax ngeen di ko ree. Wéru leen ndeysaan. Tey rek laay dee. Ana suma nijaay mooy seetaanam la. Waay, maa sonn sax. Gi nga bi boo koy def 100 yoon si bés bi. Léegi tey sa graisse si loxo yeeg sa yaram yëpp na coj, graisse si gannaaw geeg yëpp, kàpp yeeg yëpp. Waay, dafa metti de. Waay, xaaral bàyyi, pare na. Waay.
Tëdd si suuf si fa baax si yaram, moo tudd grounding. Xamu leen xam-xami àdduna te ko wuti ba ñëw wax leen ko ngeen def ko dof, wéru leen moo tax. Waaye man danaa ko wax rek, kenn ku ko déglu, you know, ma jëriñ borom. Ñeneen ñi ree, comédien la, I don't care. Dof la. I give up, guys. Lii laay wax pare ko mu naan dof la. Woy suma gémmiñ ak Yaya Jammeh ga. Yaya Jammeh ba toogee gémmiñ gi fa daan génnee purit, ay purit yu weex tàll fii fa xaroon di génnee purit. Sa lañ ko doxee tuddee ko feebar Yaya Jammeh. Ko xam gémmiñ gu xar wala gémmiñ gi génnee purit, ñu ne la sa gémmiñ ak Yaya Jammeh gi. Xaw ma nag gémmiñam gaa ngay def noonu ba tey, xaw ma. Ay, take me sister. Yow xamoo woon, xamee woon nataal naan take me sister. Waay maa sonn waay, nga boo tëddee ci suuf fay neex fa. Soo paree nga dem sangu. Tëdd ci suuf fa baax si yaram. How long do you exercise? 1 hour. I normally do 1 hour, sometimes little more, but 1 hour is my challenge. I love you. Thank you. Ami Jóob noob nu ma xarnak. What? Suma nijaay ngay seetaan, danaa leen rey de. Wax naa leen maa bugg a xam jëkkër nga naan la xam ko ma bugg a takk ko xam ne ma ko noba noba nob. Mosuma nobee nit nii ma juddoo tey. Mosuma nobee nit nii ba mu juddoo si suma ndey ak suma baay ba tey. Barki salaatu fatiha. Mu ko noba noba nob ba suma tëddee di nelaw may tiit si nelaw di jooy di tiit naan way suma nijaay, Yàlla bul ma bàyyi, Yàlla bul ma toroxal wooy. Barki salaatu fatiha, guys. Di jóg guddi di ñaan. Nobel bàjjo bi ndeke nii la dee def. I love you, thank you. Li tax kay nit ñi sëriñtu nit tax ndekete ndeke nobel nii lay def. Xam na ñoo xam ne duñu sëriñtu nit because of nobel, fa ñuy sëriñtu nit because of bon, bëgg borom di la jox xaalis. Lu mu xam jox la ko nga di ko sëriñtu si loolu. Xaw askan wi lee bon te tilim te ñeme xàq te bon askan wi. I mean, I want to give you my brother. I already have somebody. I swear to Allah. He even come in here sometime. I think he's watching me now. Gisu leen ko, moom laa nekk di ko defal wuyu love saa yu ne. Démb sax wuyu love mu mujjee def noonu, moom laa ko doon defal. Ma leen koy nëbb nag, bëgguma ngeen gis ko. Ngeen a soxot te dund métti te bañ ma. Te suma nijaay ma nëbb ko, you know. So moo tax ma di ko nëbbu, you know. Léegi tey mu nekk break sax, benn waxtu bu jotee. Su nekkee break rek ma dem waxtaan ak moom. Yéen su may exercise ngeen war a jóg exercise, waaye ngeen di toog foo di ree rek. Ngeen a rep du ngeen jóg exercise. Barki salaatu faatiha, yéen ngeen a tayal ta bon waa aca rek. Man danaa exercise ba suma yaram yëpp wàññeeku, ngeen ñeema may ca kes gën ngeen romb leen di wéy. Li des suma dund gi yëpp ne may exercise. Maa bëgg suma amee jëkkët continuer di exercise, incha Allahu. Su may màggat xam 50 at jëm kaw, fekk suma yaram waa ngi ne coj. Fa xam benn mère bi bu ma dee follow TikTok fii, mère bi mère am nit ku ñuul la, waaye nit ku ñuul américain. Mère boobu moom ëppoon bi muy xam suma xat yi, ok. Mu commencé exercise fekk boobu xam na 50 at. Boo moo mag sax, man fi mu ne nii 42 laa xam. Gi nga mère boobu fi mu ne mu ngi xam 70 at ak dara, waaye boo gisee yaramam wi, barki salaatu faatiha, man jooy mu may des su ma gisee mère boobu. Saa wu ma ko gisee bu ne yaram moom waa nga rafet tane cocc. Ku la ne mère bii moo nekk mère bi neexoon ci nataal bii mu xamee 50 at, doo ko gëm, nga koy gën ci Alxuraan ne du mère boobu. Te mère bi ni may def nii lay def, moo tax ma di ko toppandoor. Te mère boobu toppandooroon naa ko ay at ci gannaaw ba suma yaram wi yëpp wàññeeku. Taxawal ma woon leen suma nataal bi ni ma meloon, ma ñëw xamaat yaram, waaye fi mu ne nii dootuma ko baxaat de. Taxawal rek ma ñëw wut suma nataal yi woon leen bu ma toppandooroon mère bi nu ma xemoon. Taxawal rek ma suma nataal ba rek. Te maa xëppoon nii booba, ok, booba aadi fa juddu woon yàggu du baax, ok, ma xëpp nii.
Xam ana lifin bi. Oh my God. Bii nii. Ah, mën naa am TikTok fañ ko dindi de. Xanaa TikTok fañ ko dindi. Lifin bi ngay def nataal si gannaaw. Ah, fa mel ni TikTok fañ ko dindi, neexatu fi de. Gisatuma ko. Bu wert boobu. Woy TikTok fañ ko dindi. Bu wert bi may lonkee nit ñi di leen bu dara xewee noonu di wax li xew noonu. Amu ngoog ma fu may lonkat nu may defati ba lonk Macky Sall kon. Xaay woy TikTok fañ ko dindi. Woy fañ dindi lifin bi ngay lonk ci gannaaw nit nga nit ñi di ko gis. Xaayi bu wert la woon fii la neexoon, neexatu fi. Ma seet lii lum do. Mu lii lum do. Laay lay le laahu. Fañ ko dindi. Yii yëpp lum do. Loola am nataal bu wert la woon fii. Nañ leen wala fañ ko dindi. Laay lay le laa suma nataal ba du ngeen ko mën a gi. Fa dindeeku. Lii yëpp lum do. Xaaral ma bës ko ñoom ñëpp rek seen danaa ko gi. Neexatu fi. Laa ilaha illallah, fañ ko dindi. Mu lii lum do. Hiye hihihi. Xaw fañ ko dindi. Lifin bu wert la woon fii la newoon. Mu ngoog fa dindeeku. Moo lii lum do. Laay lay la laa fa dindeeku. Man de xama TikTok lu tax ñu dindi loola, man moom laa xamul. Su ma paree danaa def vidéo won leen ko, ok? Danaa jël suma nataal yi, wonoon naa leen ko bu yàgg, dinaa leen ko wonaat. Su ma paree danaa def vidéo. Gisuma ko. Lu wert li nga dee lonk nit ki noonu si nit ki ne sa gannaaw. Xaaral, su ma paree danaa def suma vidéo won leen nataal boo xam ne maa ngi xamoon yaram booba ak bu ma toppandooree meer ba suma yaram wi ne cocc nii. Ngeen gis li tax ma di ko def nii. Waaye gi nga nag booba loola yàgg na loolu. Lan kañ la woon boobaa léegi? 2000 and loolu it was 2010 laa commencé woon di toppandoo meer boobu tuuti tuuti. 9, no, 10, 11, 12. Waaw, balaa ñuy wax 11, 12 fekk suma yaram waa ngi rafet. Ma continuer noonu ba 13, 14 yëpp suma yaram waa ngi ok. 14 laa commencé xaar tuuti am yaram, 15, 16 ma continuer di am yaram, di am yaram ba yem nii. Waaye fi ne gis naa li may daj di ko wàññiwaat ne su ma ko wàññee duma ko nanguwaat mu rëyaat de. Su ma paree danaa leen defal vidéo bu ndaw won leen nataal yooyu ngeen gis ko. Na ma xemoon ak ni ma xem gannaaw bu ma toppandoore meer ba suma yaram wi ne coj. Waaye nag booba tey su ma ko commencé rek ba ko, xat yi yëpp seytaane ma ci topp de. Saa ma ko commencé rek ba ko, saa ma ko commencé rek ba ko. Waaw, waaye fi mu ne nii bi nga xamee ne kaf wéy na dëgg def ba nga xamee ne may war a xam jëkkër ren gii, incha Allahu, may fu ma jaar nag duma ko ba fi mu ne. Waaw, seetaan leen ma ren gii. Nobel gi moo may motiver. Saa wu ma bëggee sonn rek xalaat suma nijaay ni ma ko nobee rek ma tëb. Noonu laa dee def, du caaxaan de. Saa wu ma bëggee xalaat, saa wu ma bëggee sonn wala ma xëy tayal naan ah xaaral ma bàyyi suma yaram bi tey ba suba rek, ma xalaat suma nijaay rek ma tëb ne woo. Te suma nijaay dafa ne wax ne sa yaram yi baax na noonu, waaye faale wu ma ko sax. Ma ne ko mukk, yaram yi ma koy wàññi ba sexy. Yaram yi baax na noonu, waaye man su gënee sexy dana ko gën a like noonu. Góor ñi loolu lañ lay wax, yaram yi baax na noonu, fa ñuy bañ nga mer. Waaye fekk du wut ne fañ la fañ loofut yaram wi de, waaye ba tey boo ko wàññee, ah, boo ko wàññee ba nga gën a sawar te sexy, ah, dana leen neex di. Xanaa fañ do duñ ko bañ. Te ngay xam fan wu gudd wér gi yaram te ngay gën a sawar fa baax, duñ ko bañ. Surtout góor guy exercice, te suma nijaay noonu la, góor guy exercice bu exercice du ko bañ. Fa la ko dul wax rek du la bugg a merloo. Waaw, kon nag man suma nijaay su ma nee sa yaram yi baax na noonu, faale huma ko, ma koy ne waa ba pare tëb dem exercice yi, jàpp sama bopp di ko seetaan. Kii meer la, waa meer la kay, meer ab junni at la. Yow bëggoo a màggat, nga bëgg a dee léegi bay xas meer yi. Kuy xas meer fa bëgg a màggat moo tax ngay xas meer far Yàlla ne la waa yow gannaaw màggat ñi ngay xas, yow léegi ngay dee far noppalu. Gannaaw ku màggat nga di ko xas, bëggoo a màggat far rey la nga noppalu waa aja. Te du wéroo.
Man maa ngay dem guys, suma nijaay léegi tee mu break. May dem sangu ji. Ndax Yàlla bu suma nijaay break mën a waxtaan ak moom. Yendu leen jàmm. Danaa leen lonkal nataal boobu. Meer baxal ma lan? Man kay duuma meer nga do xaj. Waaw. Meer laa but not meer meer. Ma well digg doomu laa fag naa. Well, I don't know nu ma la fu ma toolu nu mu tudd ba duuma meer. 42 at laa xam, loolu du meer. Yéen góor ñu dund métit, ñu soxot, ñu bon ñi ne ci askan wi. Jigéen ju ngeen gis def ko meer. Barke salaatu faatiha yéen a bon. Way bu tax ma ràng ci yéen, mais maa war a dem. Xam ngeen lu tax ngeen di def jigéen ñi meer? Ngeen a bëgg jigéen ñi bu ñu am confidence ci seen bopp. Ndax jigéen ñi toog rek ne wax nga dëgg kay màggat la, ah xaaral ma toog rek de, xaaral ma toog rek di toog gaañ di bale di fomp màggat la. Su ko defee ngay toroxal jigéen ji mu toog give up, you know, surrender, give up. Xalaatuma ko. Man Ami Jóob mu xam àdduna mi te muus. Man ngeen maa nax moos. Yéen ñi soxor ñi dundu métit ñu bon ñi. Ah billahi wallahi. Faale huma leen àddina si yëpp buñ ma doon wooyee meer sax. Faale huma ko. Du tax ma doon meer, surtout bu ma exercice ba sama yaram wi ne cocc. Baax na. Seetaan leen meer bi. Xaaral bàyyi leen guys, su ma leen toppee fii lay fanaan. Fay fen kay. Ah billahi wallahi, I love you sis, thank you. Fay fen de, noonu la góor ñu bon ñii de, kuñ gis ne la meer. Buñ la takkee nga am ñaari doom ñett ñu ne meer. Loolu fa xaaja xaaja waaja tax a màggat ñaari doom ñett. Ah surtout bu borom exercice lekk-lekk yu baax si yaram, xeesalut ba yaramam soo xeesalut dooy màggat. Ba borom def boppam nit fay rafet ba bugga dee. Waaye yéenay toroxal jigéen ja ba jigéen ja ràgg ndeysaan. Du ngeen ko jëndal yim soxla. Di ko xas fu mu toll mu ngi stress gu ne di ko sonnal. Problème yi àdduna, xaalis, surtout boo xamee njëkk yu bon, goro yu bon, stress bu bëri boobu fa lay màgg, fa lay màggat la, plus lekk yu bon yi, plus jëkkër ju bon, loolu fay màggat loo nit. Nataal yi mënuma koo gis, di sama paree naa ko def li vidéo bu ndaw ngeen gis ko, ma wax si background bi woon leen ko incha allah. Su ma fàttewul du ma ko fàtte. So it's like that. So it's not like nit ñi dañ màggat de, waaye nit ku ñuul seetlu nit ku ñuul fa am seen yenn wax yoo xam ne ñoom rek a ko xam. Nit ku ñuul rek moo dee def jigéen ju génne la màggat nga, seetlu ko. Fay soxot te bañ jigéen ak gune, waaye jigéen ju ñàkk fayda ñu def ko lool, man duma ko nangu. Maa ngay dem, yendu leen jàmm. Sorry, dama war a dem moo tax su ma nijaay fay nekk break. Xam ko bugg a dugg ni kan la. Xaaral ma jëkk may dem, bul yàgg. Allo. Xam naa jëkkër kay toogi leen. Fa am ku ma bugg a takk na yéen ñëpp ngeen toogi. Waaw, te koog laa bugg. Yéen ñëpp toogu leen, tukku leen, toogee leen nele. Yéen góor ñoo bugg yëpp bokkoo leen nele. Allo. Kii de fa dugg ba pare waxut ma dindi ko. Maa ngay dem guys, fa sedd sax. May dem sangu ji fa sedd. Meer waaw. Jërëjëf. Yow gune gu xaje gi yow. Te yow doo màggat yow. Mboolem ku may ñaawalee meer rek kon Yàlla bu màggat gannaaw buggul màggat. Du ngeen a bon. Ku bañ meer ku ne Yàlla bu borom màggat. Ah loolu neexul leen. Kon buggu ngeen a màggat. Kon màggat lu ci ne ba ngeen di ko xasee nit ñi gannaaw buggu ngeen a màggat. Maa ngi dem. I mean, when you get married, man kay su may get married du ma leen ko wax. I don't think so. Ma leen di wax ne rek sëy naa. I don't think that naa leen ko yëgal. But yeah, maa bëgg a sëy ren gi inshallah. Hopefully du yàgg sax. Taxaw leen ma sangu ji, sama xoli xiif bee ma taq ba tey. Sangu du ko dindi de. Sangu naa dem bu si guddi waaye dañut. Te fompoon naa ko waaye ba tey dañut. Nga ko war a fompaat fompaat ak lifin bi. Woy dana suma bët ba dana gaañu. Xaaral ma ba ko. You want to come? No, man su ma doon def wedding foog naa du nekk xew-xew. I don't know. I don't think so.
I don't know, but foog naa du nekk xew-xew. But jërëjëf waay, really appreciate naa ko. Ok guys, ngeen hendu jàmm. Mère ami, waaw, gune xaj yi. Mère ami, yéen gune xaj yi, faale huma mère. Man may comédien, faale huma dara. Te man suma àddina ma ko wàcce. Man yëfi mag rek moo ma dee neex. Bu ngeen ma waxee mère, that's good. Yëfi mag moo ma dee neex. Mooy ne yéen a may gàngal màggat, yéen a may gàngal ma màggat, that's good. Yéen xaj yi nag, li ngeen di dund métti te mën a ñaawlante te bon. Xaj yi ngeen do, yéen ñi may ñaawal yëpp. Maa ngi dem, hendu leen jàmm guys. Bye guys. Doo leen faale sax. Bye. Man nga yaru wo, yéen a yaru. Yéen surtout yéen saagakat yi ndey yi, yéen Sénégal ak saaga ndey ak yawaate rek. Ami yaa ñaaw ngay fen. Meer nga de. Waaw, yal naa gën a màggat ba am 100 at. Yéen ñi bañ màggat nag, yéen a xam àddina ngoog, yéen a ngoog. Bye guys, beneen yoon incha Allah. Yàlla may ñu jàmm, fanu gudda, wér gi yaram, ñun ñëpp ñu màggat ak jàmm, xam 100 at ak lu teg. Ku bañ màggat yaa xam àddina ngoog. Bye guys, hendu leen jàmm.